Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum sama gars yi. Comme li ma leen waxoon sànq rek, sànq ndax si Babacar lañ jógee, tey ñoo dem si Khady Diatou, benn la rek, mag ak rak Khady Diatou. Ah, tey jii ñoo leen seet si tey ji, xam ne affaire leen bokk te nee nañ affaire yi nen la. Ah, tey affaire yi nen la, kenn mënu koo baxal, kenn mënu da nga ko mën a mayonnaise rek, ñun ñëpp ñu bokk, ndax ñun ñëpp waa Xodara lan. Tey jii ñoo ngi def tey jii li nga xamante ne émission bi nga xamante ni tey waajal ñi nga xamante ni ñoo bokk si affaire GIE ak yooyu. Kon nan dem seeti ki nga xamante ni mooy Diatou, ñu xool instant yi nan la koy doxalee. Let's go. Waaw sama gars yi, comme ni ñu wax nii rek, sànq si Babacar lañ jógee, tey ñëw nañ si Khady Diatou. Kaja ngi nii, Diatou ngi nii. Tey jii tey kontaan nañ tey jii waa Xodara ñi nga xamante ni tey jii chaque dañuy ñëw xool ba xam seen personne ak seen personnage ni lay demee. Tey dañuy xool ba xam buñ ñëwee seen kër dinañ xool nañ jàpp si liggéey Korité wala nii. Am na yenn kii yu bëri noo bëgg lu yomb, dañ naan ñun def nañ affaire théâtre après ñun ay star lan wala nangam sangam. Kon nañ dem si nga xamante ni mooy Kaja, laaj ko ba xam tey lan la dundee jeu bi mu def tey si affaire théâtre avant ak après, personne ak personnage, ñu xool lan lay dundee si loolu. Kon boog Kaja, gaa yaa ngi noonu.
Waaw, asalaamaaleykum. Di leen nuyu ku si ne sa tur ak sa sant, di baal ñëpp àq si weeru si nga xamante ne ñu ngi si bisu kii nii Korité bi ñu nekk nii, di baal ñëpp àq, di jégalu ñëpp ndax àq dafa sew. Waaw, wax nga ma si loo xamante la am important, la am solo la, naa si sawar a tontu lool sax, parce que aar bi doon na loo xamante ne ñun daal dañ kaa fonk, gëm ko daal, parce que avant ak après lañ wax, parce que ñun liñ si daan jël ak léegi ni bokk na te bokkul. Léegi nag moom lu nga xamante ne nii dañ ko daan def avant ak après daal bokkul daal, mais lépp loo gis tamit nag gëm-gëm la, gëm-gëm moo ñu may nee si fii, di ñaan encore Yàlla muy jëmale ci kaw ci kanam rek.
Waaw, tey nan nga dundee théâtre bi? Ndax am na ñoo xam ne dañoo dund loo xamante ne lu metti ak lu neex, ndax tey jii joué nga ba pare ñun la li ngeen joué neex na wala li ngeen joué neexul, wala tey jii nii yéen a ngi si jàpp leen ak bàyyi leen. Tey nan nga dundee tey jii wax ji?
Ah, wax ji moom dina bëri lool, parce que dara boo su duggee moom di nga ci dégg lu ne, rawatina mooy lu nga xamante ne mooy théâtre bi. Di nga def ba nga foog ne yaa si ne, fekk ñu lay suivre ñoom dinañ ci gis ay défaut, mais yow mi koy joué doo ko mun a xam, mais ñu lay suivre rek ñoo ko mun a xam. Kon instant bi daal man daal lu ma jàpp daal moom instant bi daal moom macha Allah moom baax na moom.
Donc daal yow daal macha Allah nga gis affaire yi, ndax ji nga dama leen laaj benn question, dama ne say mbokk ak say xarit ak ñi nga xamante ni tey am na ñoo xam ñëw nañ ñu la jàppal, am ñoo xam ñu naan la bàyyil, ndax lépp loo gis àdduna dañ naan la jàppal bàyyil, ndax tey am na ñoo xam sonal na la ni la bàyyil bàyyil, am ñoom dañ laa jàpp ni la jàppal jàppal. Tey nan nga dundee si ñaari version yooyu noonu?
Ah, ñii moom dañ naan la jàppal, ñi naan la bàyyil, parce que du ñëppay bëggandoo lu ngay def le. Te xam nga tamit lu nekk jigéen tamit teg si lu yàq da jigéen dafa yomb. Da ngay def dara ñu naan ay théâtre yéen bàyyil li ngeen def nii, ay xale ngeen, bu leen dugg si yenn yooyu noonu. Mais ñoom dañoo xamul la, parce que bu ñu xamoon loolu lépp du leen si doon fekk. Mais nit ki boo xamee li nga xam ne gëm li nga xam, di nga dem te kenn du la sonal. Man nag dégg naa lu ne bàyyil bàyyil lépp, may man damaa jàpp xam ko ndax dama kaa bëgg, moo tax ma téye ko nii boobu ba léegi.
Noo dundee ak famille bi?
Famille bi, ah, famille bi ñu ngi nii, ñii d'accord, ñii d'accord uñu, mais da ngay naxtaan ak ñoom rek ba am ci li nga bëgg, parce que tey jii doo xëccoog say mbokk daal, da ngay waxtaan ak ñoom ndànk-ndànk rek. Comme que ñooy samay kilifa, damay waxtaan ak ñoom ndànk-ndànk, ñii d'accord nag, ñii d'accord ñu.
Après théâtre bi yow, après théâtre bi lan nga si dégg? Après théâtre bi am tey ji ay ndaw lan ñoo ngi soog a door, tey ji dem nañ ba commencé nekk si affaire yi, tey am na ñoo xam ne nee na bu doon benn pas sax ñoo ngi koy commencé teg. Tey ji lan nga dundee tey affaire yi?
Ah, affaire yi de moom instant bii moom ñoo ngi dem ci kanam nag moom, parce que instant bii moom mais comme ni ma la waxoon sànq rek, boo si doo dugg lu ne du ko si dégg. Kon instant bi moom nit ñi bëri daal ñu ngi encouragé, parce que ñoom li ñu si doon xaar ñoom loolu fekkuñu ko si. Xam nga nag dina commencé dara nit ñi xeeb te nit ñi ñoo gaaw a xeebaate. Kon léegi ñu ngi ni di avancé, di gëm suñu bopp, di dem ci kanam ak kanam, di ñaan Yàlla, Yàlla gën ñoo yeggal ci kanam ak kanam rek. Noonu la rek. Bu pare nit ñi tamit gën ñoo encouragé, te teewul ñu ngi ñuy encouragé, parce que ñu doon wax ñëpp ñu ngi nii di ñëwaat di daw suñu ginnaaw. Kon ñu gën a avancé rek, dellu ginnaaw, bañ a dellu ginnaaw.
Waaye lan moo nekk sa kanam? Lan mooy nekk sa kanam ak lan ngay waajal, yan projet nga nekk saa yi nii?
Ah, instant bi moom ci projet yi ma nekk bëri na, projet yi ma nekk bëri na trop, parce que bëgg-bëgg dafa bëri, mais lépp loo gis rek ndànk-ndànk la rek, ndànk, lépp loo gis ndànk-ndànk la.
Waaye instant yi ban épisode moo la gën a neex si koor bi nga xamante ne boo ko seetaanee sa xol day sedd? Tey jii ñu ne xaar, tey jii kat joué naa ba pare, waaye bii moo ma gën a neex, ak bi nga xam moo la gën a marqué comme ça tey jii Xaw na laa xaw a def, xaw na la am tey neex ak marqué doonu benn. Tey mun na la neex trop, am boo xam da lay marqué. Ñaaru laay la laaj.
Ah, instant bii kay moom ba nga xamante moom gën a touché mooy si xëdd bi noonu, parce que boobu damaa jooy te loo xamante ne xam nga sax la ma jooy, loolu tamit neexul, nga ngay waajal xëdd nga fekk ñu lekk sa xëdd bi, xam nga loolu tamit neexul. Te Babacar daal mun tas yaakaar moom daal mi ngi noonu. Boo daal su ma koy xool damay ree da instant bi ak feem yi lu mag doon def mooy noonu daal.
Waaw, ban moo la si gën a neexoon neex?
Non, boobu moom moo ma si gën a neex moom, bu xëdd bee ma si gën a neex.
Ah, kon yaa ngi gis gars yi nii lañ dundee rek. Tey jii nii ñoo ngi tey ñoom ñëpp dañuy jaawal, dañ leen di jaawale bokk te naan waaye benn la rek, Kadi Jatu, Kaja Jatu. Kon dañuy ñëw si Jatu ndax mu nekk na koo xamante ni ah sonal na ñëpp, ndax mooy loolu daal. Isaan dañ koy bàyyi kàddu gu xool ba xam lan lay dundee moom tamit, Kaja.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, ku si nekk sa tur ak sa sant, di leen baalu, di leen baaluwaat ak di leen wax ne am naa contentement ak mbégte ba ngeen ñu fekkee fi nga xamante ni mooy suñu kër. Xam nga liy yomb tamit, mais teewut liggéey yi bëri na, yitte yi bëri na, mais teewut ngeen bàyyi lépp ngeen ñëw. Maa ngi leen di remercier bu baax a baax.
Isaan nañ leen laaj nan nga dundee te avant théâtre bi ak après théâtre bi ak tey li nga dégg, ah lu la si neex ak lu la si naqari.
Waaw, loolu moom dama si sawar a toon parce que avant théâtre bi dama doon ñëw di xool gars yi ni ñuy répété, donte que ndaw laa woon, mais dama doon ñëw di xool nit ñi, maanaam ñoom tey la ñuy répété, te fu ne laa doon dem pour jàngat ku nekk, maanaam ku nekk yow tey jii ban méthode nga ci war a mun a am ba tey jii nii nag. Waaye nag bu ma ci jógee tamit amul lu ma déggul. Xam nga rek boo nekkee jigéen, surtout ngay ndaw, lu ne ngay dégg, mais tawul rek ñu gumba taxlu rek, xam ne suñu bëgg-bëgg la rek, te dara moom boo ko bëggee moom dañ ciy dem ba dee rek. Lu Olof Njaay di wax rek, nànk-nànk mooy jàpp gole ci ñaay, te xam naa ne incha Allah dinañ yegg fu ñu bëgg a yegg.
Jatu nan la dundee théâtre ak Jatu après nan la dundee tey jii nii? Tey jii nii tey Jatu ndaw la, ñoo ngi gis affaire yu bëri. Tey Jatu tamit ba mu duggee si théâtre yàggul ak moo ngi commencé gis loo xamante ni mooy loolu. Kon Jatu nan daal, Jatu nan la dundee affaire yi daal?
Affaire bi nu ma ko dundee métti na, méttiwul, parce que xam nga dara tamit mënoo tëb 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 nii rek nga dugg ci, foo nga am loo si jàngat, foo nga am loo si seet. Man nag loolu nag laa def nag, di topp nànk-nànk, du xool nit ñi lu ñuy demee. Des fois sax bu ñuy répété, su ma ñëwee comme ça nit bu répété, man ko yow li nga def baaxul, dañ see war a dolli lii, wala sa dugg si bi baaxut, lii nga ci war a def. Loolu yëpp tey Xoodere moo ma ko may, parce que tey jii su ma taxawee fii di am audace di wax ak yéen ñi, lépp Xoodere moo ma ko may. Kon maa ngi naan mention spéciale à vous, yéen waa Xoodere.
Waaw, tey Jatu famille bi, Jatu ak waa mbedd mi, Jatu ak tey jii nii, tey jii yaa ngi nekk fi xaw a garaaw, milieu bu xaw a garaaw mi théâtre, ba pare nekkaat foo xamante ni mooy ci jàng mi, te mën ngaa dem ba yàgg. Nan la Jatu dundee jàng mi ak théâtre bi ak famille ak waa mbedd mi?
Waaw, loolu tamit nag dinaa sawar a tontu bu baax a baax, parce que des fois comme ni ma la ko waxee nii, su ma jógee nii li nga xamante ni mooy répété, damay répété ba yenn heure yi. Su ma ñëwee nag damay teel a tëdd, ndax damay yeewu ay 3 heures wala 2 heures yooyu noonu pour jug mën a jàng sama leçon, ndax foofu heure boobu daal laa gën a mën a sentir sama bopp ni man maa ngi jàng leçon. Kanta ci biti nag, man nag lu nit, maanaam lu nit mën a wax ci man te newul ci man rek, bàyyi naa.
Jatu ak famille bi.
Waaw, Jatu ak famille bi tamit, loolu tamit beneen débat lay mën a doon, parce que xam nga famille dafa nekk loo xam ne dafa sacré. Tey jii mën naa dugg ci dara, ñii d'accord, ñii duñ d'accord. Comme ni ko Kaja waxee rek, dañuy jéem a naxtaan ak ñoom, donte ko ñoom ñoo ñu mag, ñoom ñoo ñu expérience, mais nànk-nànk rek, comme ni ma la ko waxee, dañuy jéem a waxtaan ak ñoom ba keroog ñuy jubóog ñoom. Te tamit lu mu si wax ñu xam ne loolu moo gën si ñun, xëy na Yàlla lu ñu réserver moo ëpp lu ñu xañ.
Instant Jatu lan mooy projet si kanam li nga xamante ni moom lay waajal, ak Jatu tey jii lan la ko waa fansam yi nga xamante ni ñoo ngi toog di ko seetaan, lan la leen di pareel moom?
Ah, xanaa di leen préparer ay surprise rek. Xam nga surprise kenn du ko wax. Tey jii mën naa toog jékki-jékki saa rek ñu gis ma feneen, ma fël feneen, te loolu yëpp comme ni ma la ko waxee, nee naa loolu yëpp tey Xoodere moo ma ko may. Billaahi, te ba ma duggee ci Xoodere ba léegi gis naa ci avancement, kon ca kaw ci kanam.
Jatu nan la dundee ay xaritam yi nga xamante ni tey jii nii am na say xarit yoo xam buñ la gisee nga naan toogoo ñoom, bu yàggee ñu gis la ngay génn ay télé wala nga génn si yenn affaire yi, nan nga dundee ñoom si affaire yooyu?
Ah, xanaa des fois xam nga xarit yëpp yemuñu.
Tey jii nii mun naa toog ak sama xarit ñuy reetaan te fekk du sama xarit, te bu wóoteeg man mun naa wax leneen lu bokkul ci man. Théâtre bi nag dégg naa fi ne par rapport ak samay xarit, yow da ngaa war a bàyyi lii, toppatoo sa jàng mi, mais tamit boo bëggee dara xam nga foog nga def dara. Tey jii nii damay naan sax benn nit yamatul si benn métier, koo gis mu ngi liggéey comme ça, tey mu ngi liggéey ci lii, suba mu ngi liggéey ci lii, loolu yëpp daan doole moo ko ko may. Théâtre bi nag amul lu ma ci déggut, mais teewul rek ma jàpp teewoo bàyyi, xam ne bëgg-bëgg la ak ngëm-ngëm la, loolu la rek.
Waaw, comme gars yi saa yi dégg ngeen tey si ni wax rek mooy ñi ngeen ne dañ leen di jaawale tuddee na ay Seex Xadi Jatu, ah Kaja ngi nii, Jatu ngi nii. Tey jii dañ leen di ñaanal rek, ndax tey jii nii xam nañ bu baax a baax a baax li ñu def si affaire théâtre. Yàgguñu si nag, ay ndaw lan, parce que bu ñu amee ay un an si la yem. Yàlla suñu borom def nag bay génn bay Yàlla def ñuy jouer ay théâtre, ñu ne ñu si commencé di commentaire. Ah kon lan mooy seen dernier mot daal ak nooy tàggatoo ak sa fans?
Ah, sama dernier mot mooy maa ngi sant sama ñaar waajur bu baax a baax, ndax gannaaw Yàlla tey ñoom la. Tey su ma amee, maanaam su ma amee sañ-sañ taxaw fii ngeen may woo may ñëw di waxtaan ak yéen, ak ngeen may woo may bàyyi yëpp di ñëw si yéen, Yàlla ak ñoom la. Di sant bu baax a baax sama yaay, ndax ngàcca ngaalaama moom it jigéen ju mën góor la, jigéen gënu ko, di ko ñaan a gudd fan nag ak wér gu yaram. Di wax waa Xoodere rek ca kaw ci kanam, nànk-nànk mooy jàpp ko la ci ñooy, te incha Allah laa la wax tamit, incha Allah ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam luñ bëgg dinañ ko mën a obtenir. Ba tey jii nii Xoodere dina dem ba toll foo xamante ni maanaam loolu surprise sax laay, maanaam surprise laa mën a wax, loolu lay doon. Di leen remercier bu baax a baax équipe technique bi yëpp, tonton Aliou, Babacar, ah nga xam mooy Sali Faye, Madiou maa ngi leen nuyu, Kaba, Kadia, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu daal, su ma limee damay juum, maa ngi leen di sant kon.
Waaw, ñun instant yii kontaan nañ si nga xamante ni mooy Jatu. Te dégg ngeen kàddu yi. Tey nag nañ ñëw si nga xam mooy Kaja mi nga xamante ni tey ñu xool dernier moom ak tey ni muy tàggatoo ak fan seem ak yooyu.
Ah, xanaa di amaa mbégte ak kontaan rek, parce que lii moom dafa neex. Dañuy wax naan bis tuuti borom lay tolloo. Kon di ñaanal rek ñu dem ci kanam, ci kanam, ci kaw ci kanam rek daal, parce que lu jot lu ne yombul, parce que àdduna loo gis rek ndànk-ndànk dañuy wax naan yàkkamti yàqule, dañuy gëm suñu bopp rek ba xam fu ñu yegg rek. Di ñaanal ñëpp am jàmm ak salaam, ñu avancé ci kaw ci kanam rek, incha Allahu rabbi, Yàlla baax na.
Waaw, kon kontaan nañ. Yaa ngi dégg ñi nga xamante ni tey waa Xoodare tey ñoo ñëw seet si ñi nga xamante ni ñooy suñu acteurs yi ak suñu ñi nga xamante ni tey ñoo joué théâtre yi nga xamante ni tey mooy koor gi. Tey ban xoolee ku ne génne loo xamante ni parce que yëg nga sa bopp, ndax tey jii nii muy Kaja muy Jatu, tey jii nag temps bi xatoon na, moo tax am na liggéey bëree bëri bëri sax mun ñu ko mën a mottali, waaye Yàlla suñu borom daal jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam, te Yàlla dogal na ni ah ay ndaw lan. Tey ñoo ngi ñaan ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ne suñu ginnaaw duñu jàppale, ñu jàppale ñu te xamante ñun ay ndaw lan. Nee nañ bëri waaye saa ni kon ñoo ngi dem seeti ki nga xamante ni mooy suñu secrétaire, mooy suñu lépp. Tey bu nee théâtre rek moom la ñuy wax, kon boog na dem seeti ko. Kon sama gars yi.
Merci.